Voici le marabout le plus mystique de l'Afrique de l'Ouest. Jëmm ji mooy góor gi Baye Alé Samb. Mu ne ma Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, tëj gii ñu leen tëj, ñi leen tëj danañ jooy bëccëgu ndara kàmbu te seeni rongoñ kenn du ko mën a fomp. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma kaay ma wax la li nekk ci ñoom, xal lañ yoo xamante ni kenn waru leen woon a laal. Góor gi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, wax sa naqar ak li nga jàpp ne tey jii teg nañ ko Bassirou ak Sonko te waruñ ko woon a teg. Nga ne ma kenn mënu leen a teree am ndam ci élection yi.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi. Allahuma fi takk bii ci junne, allahuma junne, takk bi ci junne, allahuma junne fi takk bii ci. Waaw, Diomaye Faye, nun waa Bawal lañ. Nun Diomaye Faye amuñu lu moom, suñu doom la. Nun ak i maamam, nun ak i baayam. Diomaye ku ko laal nun nga laal. Allahuma fi takk bi ci junne, allahuma junne. Diomaye bu amul jàmm kenn du am jàmm, mook Ousmane Sonko. Bu ñu amul jàmm kenn du am jàmm. Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay ni fay bu baax, di leen ñaanal jàmm. Yéen suñu wëllëre ngeen, waaye fii ngeen ma dalaloon, ñu doon waxtaan, ma ne leen Sonko mii, loolu ñuy wax xarum séeréer, ndax xam ngeen ko? Nga ne ma déedéet. Man leen mab musiba mbabba kumba la ko waraloon mooy dañoo reyoon xarum séeréer. Waaja ko rey dëgër bopp, ñu ne ko bu ko rey, mu lànk. Ba mu ko reyee ba caaxaan jeex, bokk yi dikk na ko bokk lekkee faatu, mu jël ko di ko gàddu, di ko sànni ca kàmb ga, ànd ak moom dugg ci biir. Loolaa waral musiba mbabba kumba. Musiba mbabba kumba nag, noonu muy nekk ci picc mu séeréer, nekk ci xar mu séeréer, noonu lay nekk ci nit. Yàlla daa dogal nag mu nekk ca Sonko. Moo tax ma ne woon Macky Sall bu boo amoon xam ñi mu ñi ko wër, conseil yi buñ baaxoon, du laal Sonko, du ko jàpp, day maandu ci moom. Waaye yàqu la na, ndax liggéeyam li ci yàqu lépp, jàpp guñ jàpp Sonko moo leen ko teg.
Looy wax ni?
Maa la wax lii, seen mbir seen.
Waruñu woon a jàpp Sonko.
Waruñu ko woon jàpp. Buñ ko jàpputoon, doole ji Sonko am tey du ko am. Te xoolal sénégalais yi, addina, moodu moodu yi Amérique, man ba Suède, fu nekk ci addina bi damay jot ay moodu moodu ñuy jooy. Sénégalais yi Sonko lañ bëgg ak kii nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, moom lañ bëgg. Te ñoom régime Ousmane Diomaye Faye mii, Bassirou Diomaye Faye mii, bu Yàlla dogaloon tey mu ñëw ci réew mi, bu ñëwoon ci réew mi, Sénégal dana naat ba nga xam ne naat na.
Loo ko teg ci côté analyse politique wala côté mystique?
Junne jullit yi dañu bëgg seen ànd bi ñu ànd mook Sonko. Dafa neex junne jullit yi ñu di leen jàppale, ndax président buy jàng alxuraan, ku mokkal alxuraan ba di ko jàng, ci Sonko laa ko mos a gisee. Ñi mboolem ñi fi nekk di wut nguur, mosu leen ci gis ku dégg alxuraan ba mokkal ko. Sonko maa ko tiim muy jàng alxuraan ju leer nañ. Maa ko gisit mu naan bañ ko rajee, mu ñëw di ko nettali waajurum bu jigéen, waajurum bu jigéen na ko yàgg nañ maa rajee. Maanaam néewal doole nit, Sénégal yi ñoo ko bëggut. Sénégal yi, bu dee dëgg nga bëgg a dégg, yi fi jaar yëpp dañ ko soxlawu. Dàq gi ñu ko dàq bi ci mu doon liggéey dafa neexul Sénégalais yi. Problème Adji Sarr ba nag daa neexul Sénégalais yi. Te bu fekkee état ñoom ñoo yor doole, dëgg la, waaye ñoom ñoo ko jàpp, ñoo ko ba. Bañ ko jàppee ci wàllu Adji Sarr, jékki-jékki na kon amut. Dañoo waroon a seet avant ñuy bàyyi. Dañoo war boo gisee état amuñu état, maanaam dañu li ñu tuddee état. L'islam di am ndam toujours ci nitu àddina. Ñoom dañuy def lu ñu dugg dañ koy xam nitu l'islam. Nitu àddina nag, Antoine Diome mi, ba ma yëgee ne day daanu, damaa dem di ko seeti. Ba ma yëgee ne day wàcc, damaa dem di ko seeti. Bi ma demee fekk xele taxaw ci buntu bi, ñu ne ma fii koo wut audience da ngay bàyyi ba ëllëg, ma dëpp. Te damaa son ak daanoom dong. Léegi nekkatul ministre intérieur de.
Boobu loo ko doon waxee ba nga ko yëgee?
Boobu moo koy son, dinaa ko wax loo xam ne du wàccee noonu.
Looy wax ni?
Maa la wax lii.
Baye Alé, dégg naa ay jinne yu garaaw nga yor, jinne yu garaaw a garaaw.
Nun junne moo ñuy dundal suñuy maam. Junne mooy suñuy mbir nun junne. Ñi ko xam ci nun sax xam ko ci nun Touba, dañ naan ah bu leen ko merloo de. Waaye léeg-léeg nag bu ñu nit merloo moom, jinne ji jaar fa yàq lu bari. Te place yi ma jot a jaar, liggéey naa rajo Sénégal ba dégg tey ma wax la lu ma la waxut woon. Babacar Diagne moo hérité sama contrat. Bi mu ko hérité yeggu dara mu daanu, Ablaye Wade daanu. Babacar Diagne man mi ngay waxal nii, ma nekk xele, damay fekk bureau bu am liggéey, ma dem toj ko ndànk. Boobu duma ci wut xaalis. Bureau bu am liggéey du may dugg, du ma gas, du ma sulli. Karo bi buñ ko gasee suul ci liggéey, defar ba bàyyi kaste, defar la leen neex ñoo xam, du ma dindi, du ma def dara, dama ñëw dugg rek mu toj. Xoolal fii sénégalais yi dañuy dem ba waxumal dara, mais politiciens yi, xoolal ni ñuy rey ay nag yu ñuul, di rey xar, di rey mbaam. Waa kër Sonko nag leen dong laa leen di dolli. Ñaar la ñu war a def. Dañoo war a wax seen soppe yi ñu wutee carte, dem ci jëli seen carte d'identité yi. Dañu war a wut ay sarax, ndax moodu moodu yi dañ ne ñoom dañu bëgg Sonko, dañ koy financer, mais am na ci moodu moodu yoo xam ne nag dañuy sàggane financement. Te dégg xaalis du dara. Moodu moodu yi, xaalis yi ñu yor nii dañ ko war a génne, di génnee sarax, génneel Sonko ay sarax. Sonko sarax bi koy may ndam mook Jomaay mii, xam naa ko.
Looy wax ni, sëñ bi?
Maa la wax lii, lii du dara. Moodu moodu yi dañu war di génne xaalis, di génne sarax at di ko war a mën a joxe. Lii du dara. Wa kay, lii du dara, lii du dara. Moodu moodu yi dañoo war di génne xaalis, di jël ay sarax. Moodu moodu yi dañoo war di génne xaalis, di jël ay sarax, mu jaral leen ñu defal ko Ousmane Sonko. Waaw kay, ñi lay jaajëfal bu baax a baax. Maanaam fi waxee xaalis du dara mooy faj soxla rek lay jëriñ. Léegi nag li ñu war a def mooy, boo xoolee sunu mbokk kilifa diine yi, dañuy rey ay giléem, ay xar ngir lan? Tere la ko doomu aadama yi, waaye nag def ko ngir sarax. Sarax boobu nag bu moodu moodu yi day na waral ñoom comme ni ñuy jàppale Sonko wala ñuy jàppale keneen ku mën di doon it, ñuy fonk sarax. Beneen bi ci des it, ñuy wut muslaay. Bu fekkente ne nag man, pour man li ma gis, junne yi ñoom li ñu soxla mooy sarax. Bu ñu koy def, dañuy def sarax bu baax. Moo tax ma ne allahuma fi takk bi ci junne, allahuma junne takk bi ci junne. Sarax boo xam da ngay jëli ñam di ko jox ay doomu aadama, nga togg aw ñam ba mu baax nga jox ko ay nit, loolu moom baax na. Waaye wut gàllaaj nag jarut suli néew. Wut gàllaaj it boo ko bëggee dëgg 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 dëgg, mën nga koo def ci cosaan te doo liggéey kenn, gëm sa bopp. Mais fekk doomu jàmbur di liggéey liggéeyam, nga dem di ko liggéey, di yàq barabu liggéeyukaayam. Loolu ak a bari ci dëkk bi. Ñoo xam ne ñu ngi liggéey seen liggéey, liggéey bu baax, gaa yi dem liggéey leen. Moo am naa ci koo xam ne ba ci ñuy yëngu ci wàllu aar baak am maçon bu siiw ñi koy liggéey. Ay waay, gaa yi nañ bàyyi liggéeyante. Ñi nit ñi bon nañ de. Moo tax junne jullit yi ñi ngi laaj lu tax nit bon, lu tax nit iñaan, lu tax nit soxor. Barabu liggéeyukaay, nit ku doomu jàmbur bu jàng métier ba man ko di liggéey, di romb la rek na mel neexu la, nga ne tey nga yàq ko, loolu baaxul. Beneen bi ci des nag, ñu ñëw ci wàllu gone yi bëgg a tukki.
Waaw, surtout loolu.
Tumuranke lool tax ñi dem bay dee ci géej gi. Ñooñu moom yërëm naa leen. Foofu laa doon waxee ma ne ñooñu bu ñëwee ci man, garabu penc ci laay defal la li ma lay defal ba yeggal. Nga dem ci garabu penc wër ko ñetti yoon, wala nga wër ko juróom-ñaari yoon. Nga daal di nag yéeg ci kaw ba sa tànk laalatul suuf. Doo sori ci kaw de. Da ngay yéeg tuuti rek ba sa tànk laal suuf. Soo demee tee da nga dem ci jàmm. Wala su fekkee ne yoon bi ngay dem daana ram ay jafe-jafe, yoon boobu doo ko mën a dem. Moo tax xam-xamu cosaan, il faut ñu koy rafetal te di ko topp ni mu waree.
Mais peut-être bu dee nopp, xam nga boole góor ak jigéen. Digg naa bàyyi aale lii da nga ko mën lool, takk nit ki boole ko ba lu ko ku góor ki sant wala ku jigéen ki mu def ko.
Waaw, nopp dañ koy tibb ci wut ko ci yére bu bokk ci bu mu sol, wala mu toog nga tibb fu mu toog, wala nga am sax lu bokk ci moom rek, wala turam dëgg-dëgg, wala dàllam boo xam ne soxlaatu ko, wala nga jël foo xamante ni bii dafa daa nekk daal comme néeg boo xam dafa doon nekk, nga bale am fa fexe am ci suuf sa dara. Yooyu yëpp dañ ciy def nopp. Bu fekkee nag da ngaa bëgg takk jigéen ji moom, loolu araamut. Bu dee yow miy góor it nag da ngaa bëgg am ñeent wala ñett, ngay xool ko ci gën a baax, loolu dañuy seetal la ko. Bu paree nag ñu door la koo takkal. Nopp boobu araamut. Waaye nopp bi bon nag mooy takk nit nag pour caaxaane ko. Noonu boobu boo ma doon jox 100 000 du ma ko def. Lu xas bari bari bari. Nopp bi ma tax may wax nag mooy kuy takk jabar ak kuy sëy. Boo amee daal ji jëkkër ju la bëgg a boycotté, ñëwal, dootu ko defaat. Soo amee xale bu jigéen booy takk nag muy lekk sa alal te naan ñaq bootaay, xam nga jigéen ñi dégg am na ñoo xam ne dañuy lekk ñaq bootaay. Ñaq bootaay mooy lekk alalu nit te su ñoo yéen ànd ak moom. Kooku ñëwal ci man, dootu ko defaat. Sama benn waaye dafa ñëw ci man na ma: "Papa," man ka mu ne ma: "Xaalis bu bari laa yor, maa ngi ak 200 000 en attendant, damaa bëgg nga takkal ma jigéen ndax dégg naa mën nga ko." Ma ne ko: "Ndax da nga koy takk soxna?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne ko: "Jógal génn sama kër." Allahu akbar. Ma ne ko: "Man xanaa xamu ne man damay dee, ragal naa dee de. Te yow li nga wax nii dafa ñaaw sax. Yow nee nga bëggoo ko, da nga koo xemmeem donc, mais yor nga xaalis." Mu ne ma: "Man mën naa cee def xaalis bu nekk, mais takkuma ko." Ma ne ko: "Demal, demal seeti keneen." Yooyu laa du liggéey dégg. Mais bu dee dëgg dégg dëgg nga bëgg a dégg, suñ borom lim ñu may lu ci bari dañ koy nëbb. Waaye baaraam bii dama doon wax ne nun kese ñoo dul jël sa baaraam bii wax la li nekk si yow, téye sa baaraam bi, li nekk si yow li bon lépp génn dem. Loolu Yàlla may nañu loolu. Beneen bi ci des itam, am na cuuraay boo xam ne buñ la ko joxee, boo ko suuroo, lu nekk si yow, dama koy may nit koo xam daa sonn, mu war maa weexal xaalis bu bari, ma suur ko mu wér, ma bàyyi ko te am ci tuyaabay suñ borom. Socc bi nag day dindi nit koo xam ne daa tëju, wala nga am noon, wala sa wërsëg loo yor doo ko téye, wala sa yaakaar day tas. Loolu yëpp socc bi da koy dindi. Bu dee gileem gi day indi wàllu wërsëg. Wërsëg bi day yaatu. Bu fekkente ne da ngay dem nag pour bañ ko la kar comme cat ëwulaw kii, li ma lay defal am na cëwri boo xam ne su ma la ko defalee, boo ko takkee kenn du la mën a gàllankoor. Kenn du la mën a gàllankoor.
Ku yor gàllaaj goom bëggoo duwaañ teg ci loxo nag.
Voilà, boo yoree gàllaaj boobu nag, da nga koy booleeg socc bi. Boo jëmee foofu gaa yi jàppee nekk, gaa yi bu ñuy wàcc duñ ko tey.
Waaw, loolu boo ko soccee wuti leen. Yow boo gisee léeg-léeg nga gis takk der di ñu moon toog ba mu yàgg ñu départ. Sama benn xarit takk der bu ñu ma déggee di ñaan mu bàlli ngay def nag. Dañuy toog ba mu yàgg ñu taal seen oto yi dem. Boobu am na kuy ñëw koo xam ne du leen fa fekk. Xam-xam ku naan amut na ngeen ko daw. Maa leen wax li ku ne la xam-xam amut na nga ko daw.
Ba nu jinne mel, jinne noonu la mel.
Junne melakaanam daa bari. Gis nga junne bi ci gën a doy waar. Dana dikkee melakaanu bëy. Dana dikk melakaan yi doy waar. Bu dee ñëwee pour tiital la, mën na ñëwee melakaan bu ne. Waaye mën na ñëwee melakaanu bëy. Mën na ñëw melakaanu doomu aadama. Mën na ñëw melakaanu mag mu màggat yori sagar. Te bu ko neexoon sol lu rafet. Waaye day ñëw ci yow nag ba xam yow nan nga mel, da nga koy xeeb wala déet. Boo ko xeebul mu jox la alal, jox la xam-xam. Moo tax juleen dafa doy waar. Dana mën naa ñëwee ci yow mag. Junne day soppiku mbaam yi ngeen dégg ni ñuy karaote yi, junne ci dugal loxoom ndax junne koy yebal. Lakk yi ngay dégg nii muy lakk ci dëkk bi, muy Ndakaaru gi ak Tuubaa di tàkk tal sonal leen. Dama ne gars yi pourtant billaay wallaahi mag laa. Li ma dundoon boo ko dundaatee sant bu baax. Gis nga tàkk-tàkk yi ngay dégg nii mën naa ko saafara ci kàttanu Yàlla. Suñ maam yi dañ doon yor ab dëkk ci néegu ñax. Duñ mën a fexe ba sawara taal ko. Kon sawara bu demee bay taal foo xam ne bii, bu demee ba sawar di taal foo xam ne fii ay miir la wala bâtiment bu rafet la. Léegi kon xam-xam moo fa jaarut. Waaye xam-xam dëgg bu kër gum ne, kenn mënu koo taal. Fii tey am na loo xam ne boo ko gasoon def ko jëndee ko ni nga ko waree jëndee, suul ko ci biir kër gi. Bu tàkkee rek fay. Boo taalee bu tàkkee rek fay. Loolu secret xam-xam la. Waaye yooyu moom day aajo weexal nag. Day aajo weexal parce que boobu tey buñ ko doon wut liggéey bu metti lay doon. Bari na ci gàllaaj yoo xam ne da nga koy wuti. Doo ko wut di ko denc ba nit ñëw rek nga jox ko ko. Am na gàllaaj yoo xam ne da nga koy denc bu nit ñëwee nga jox ko ko. Waaye am na gàllaaj yoo xam ne da ngay toog ba dégg soxla ko rek nga ñëw nga jox ko ko, dem wuti ko jox ko. Waaye amoo droit wut ko di ko denc. Xam nga li ma la wax? Waaw, am na gàllaaj yu lakk boobu. Doo ko wut di ko dencal nit ki, da ngay nekk ba nit ki dikk na la damaa bëggoon nga defaral ma gàllaaj boo xam ne sama bitig du lakk, sama kër du lakk, sama bureau du lakk, nga dem defaral ko ko jox ko. Gis nga gàllaaj googu boo ko suulee ci foo xam ne fii place liggéeyukaay la, bu yëpp doon lakkee da koy wër rek. Te loolu am nañ xale yu góor yoo xam ne tey dañoo nay yor ay millions sàggan ba sawara yàqu ko, te mënoon nañoo wut benn 150 000 wala 200 000 sax mu jaral leen ko ñu def ko fa. Wala buñ ko amut ñu dem yóbbu lañ am na papa dimbale ma man lii la am. Gis nga ab yar lum la mayut du la ko xañ. Waaye boo woo nit ki nag na ko man da wax dëgg Yàlla damaa def lii, damaa def lii, te néewoo ko dimbale ma ca lam moom, wax dëgg Yàlla la ca des nag mën na ko bañ a def. Waaw, man sama xam-xam dama koy leble, dama koy maye, damay leble. Waaye si nga boo mu fayut nag ci ngay xamee ne xam-xam am na. Man ñi ma séqal ñépp gaa yi ma ci fayut dañuy ñëw toog sama wet jooy. Ma leen pourtant man defuma leen dara. Ñu ne ma déedéet, ñun li ñu joxoon suñ mbir départ bi daa baaxoon, waaye fan yi moom dañoo doy na waar, mbir yàquwaat na.
Secret bi nga doon wax ci nebedaay, bëggoon naa tamit nga dikkaat ci.
Waaw, maanaam garab yi dañu bari njëriñ. Nebedaay njëriñ bi ci nekk dafa jéggi dayoo. Waaye dama koy may rek ñi nga xam ne ñoom far dañu jabet. Moom pour moom en attendant mu tàqale leen ak seen jabet. Mooy da nga koy wut rek dem weer ko ci benn bâtiment boo xam ne naaj du ko tiim. Nga ciy tibb par kuddu bu ndaw di ko attaaya di ci naan kaas suba kaas ngoon. Day rey jabet boobu ba mu dee. Benn bi ci des itam ci wàllu jàngoro beneen bu nekk sa biir yaram. Moo xam bu mën di doon, feebar bu mën di doon, nebedaay da koy dindi. Beneen bi ci des nag sump mbii, gis bi, gis nga lu xeetu ci déem lu mën di doon rek ci garab gàncax yooyu ba ci daqaar, lu ci nekk dafa am lu muy saafara. Gis nga xasum, maanaam daqaar, taatu xas mi. Allahu akbar, li muy dindi bari na. Maa la wax lii, su fekkente ne tey da ngay gis rat, benn garab bu ñuy wax rat, kooku moo gaaw ci dindi métit bu nekk ci biir yaram ak xewar. Xam nga xewar? Xewar dañ doon def xele bu daanoo dañ naan ko nañ ko gaaw baxal xewar ba mu bax, ñu dàmpe ko ko. Waaye nag am na jat buñ ciy dolli nag pour mu gën a baax. Ok, waaye ku dee suñ mbokk yi nga xam dañoo bëgg lu yomb, boo ne ngeer baax nag dañuy dem wuti ngeer, fekk na ngeer it am na lu muy àndal de. Ngeer da nga ko jël rek faju ci nii tuuti, ba nag daa am dëgg dëgg lu koy mooñ. Kooku nag noonu loolu moom duñ ko joxee. Bu dee poftan nag dañ ciy dindi liggéey, dañ ciy dindi yaakaar muy tas, dañ ciy wut bayre, dañ ciy wut alal. Poftan li muy liggéey bu garab yëpp jeexoon mën nañu liggéey ci poftan li ñuy liggéey ci garab yëpp. Même li ñuy liggéey ci giléem bi mën nañ ko liggéey ci poftan. Bu dee da ngay jaay oto mënut a jar, wala ngay jaay kër gu mënut a jar, wala nga bëgg a tukki, wala nga bëgg a bayre te mënoo ko am, mën nañ ko wut ci tóortóoru poftan boobu. Boo agsee ba jat ko, nuyu ko taxaw, su ma ne ko tipp dagg moo ko de booleeg yi ma koy boolee defar ko, soo ko defee ci biteel, boo ko laalee bayre ba topp na la, te da nga am wërsëg, da nga am muslaay.
Jinne bu jigéen ak bu góor bu gën a bon?
Waaw, junne jikko Mi ngi mel ni nit nag ci seen jikko.
soxor.
Dafa am jinne jigéen yoo xam ne dañuy soxor. Soxor bi ñuy soxor mooy bala ngay xam seen soxoraay dëgg muy góor gu leen wax waxi caaxaan. Kooku la ñuy faagagal. Wala nga tooñ nag Seen nit comme mel ni sama bi ma Yàlla boolee rek. Man ku ma tooñ mu def la musiba.
Looy wax nii?
Maa la wax li même mala bi mala yoo xamante moo jëndoon ay xar nii sax nii, wala ma jënd nag moom ko sama kër nii, nag bi xaw a am nu mu mel soxor ci man, da koy daal def li mu koy def. Maa la wax lii. Loolu dafay am, dafa am ñoom mi ngi mel ni garde corps rek. Soo amee garde corps bu soxor, bu sa mbokk ñëwee da koy téye. Boo amee garde corps bu baax nag, bu nitee, day segg nag nit ñi, mais du gaañ kenn. Boo amee garde corps boo xam ne bii amul sago, day toroxal sax say mbokk lay njëkk a commencé toroxal. Noonu la junne mel, dañu am ay jukko. Waaw, dañu am ay jukko, dañu neex a naqaree takk, am nañu ay jukko. Mais junne bi ci gën a baax daal, bi ci gën a baax noonu muy junne jullit yi ñu lëngool yooyu, ñoom li ñu gën a bëgg mooy def lu baax, mooy seen mbir.
Leer na, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waa kay, ñi leen di gërëm bu baax a baax, gërëm sama techniciens yi, di leen bëgg bu baax, am mbégte ci dajawaat ak yéen, di ñaan mu yokku. Waaye ñuy wax ne moodu moodu yi nga xam dañu nekk bitim réew nag ak gone yi bëgg a tukki, moom ñooñu yërëm nañ leen trop. Ñi nekk ci réew mi te amuñu liggéey, ñu ngi leen di ñaanal ñu muñ te wut gàllaaj nag, te nangoo liggéey te nag jub. Gone gu ndaw li mu war a def mooy gone gu ndaw lu mu ñàkk-ñàkk moom sàcc yi fi jàmbur. Gone gu ndaw lu mu ñàkk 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 bul gaañ nag yi fi, bul gaañ nit. Waaye kañ ni kar ni di ko jamak di li am ci réew mi nag, gone yi war nañ ko bàyyi. Dégg kar ni di ko jamak di ko gaañ yi fi bàyyi ma la. Bu njëkk da nga doon am sa xarit, bu ngeen xuloo sax doo ko nàccal. Léegi nag tuur deret bi, kilifa diine yi seetaan ko, waa nit yi addina yi di ko si di ko yombal ci nit ñi. Beneen bi ci des itam, ñi nga xam dañuy tricage yi bon yi ñuy seetaan nii, am na ñoo xam ne sax seeni réew mi dootuñu ko seetaan. Film yu bon yi ñuy seetaan, tubaab bi ñoom duñ ko jëfandikoo. Suñ xele yi seen bopp yi bon, film yu bon yi ñuy seetaan moo tax dootuñu liggéey, dañuy agressé. Film yu bon yi ñuy seetaan moo tax ñuy gaañ nit ñi di jam, ndax film yi da leen jàngal sàcc. Théâtre kat bi nga xam ne da lay jàngal nag sàcc ak def lu bon, kooku it bu ko seetaan. Loolu daal mooy sama dund. Maa ngi leen di jégalu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm.
Tey ñu fekk si woon góor gi ci Bagaay Samb, muy Baye Alé Samb, di borom xam-xam, di borom baatin, di ko Yàlla jagleel, muy nit koo xamante ni cosaan ak daara la ko Yàlla dimbali, waaye xam-xam bu ñuul mu ciy liggéey liggéey bu mucc ayib. Dégg ngeen li mu leeral jëmale ko ci Bassirou Diomaye Faye. Mbokki numéro yaa ngi doon affiché, képp ko ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci daraja Muhammad Rasulullah.